Wal yaqin. Dafa am ñaari bëhru yoo xamante ne ñoom dañ ciy dund, mooy bëhru maarifa ak bëhrul yaqin. Koo xamante ne mosuloo naan ci bëhrul maarifa, am na ci yoo xamante ne xamal ne dese nga ci egg. Koo xamante ne mosuloo naan ci bëhrul yaqin, am na yoo xamante ne ba léegi tamit dese nga ci egg. Loolu moo tax boo ñëwee ci faatiha boobu noonu, mu wax na la alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin 18 araf la, moo tolloo ak xayyu bi fiir dund. Huwal xayyu laa yamuutu, mooy kenn ki nga xamante ne mooy aji dund te du faatu. Ci xayyu rek lañu yem. Waaye alhamdu ji, comme na ma leen ko jàngale woon sànq, ci chaque personne est individuelle. Comme Dieu il est individuel, il doit créer des créatures individuelles. Loolu moo tax moom kennam ki mu doon kenn mënu koo copier, ndax Yàlla moom kenn la, te bind na lépp lu mu bind la ne lenn la, bindu ci ñaar. Voilà, gars yi mu ne déedéet, yow da ngaa juum. Yàlla xanaa moo wax ne xalaxa zawjayni zakaran wa unsa. Ma ne ko tu n'as rien compris. Xalaxa zawjayni la wax, xanaa waxul couple. Zakaran wa unsa, góor ak jigéen.
Ak jigéen.
Waxuñu ñaar yooyu noonu nuroowuñu. Même bu ñu nekkee ñaar, ñaari nuroowuñu. Lu nuroo lañu wax. Bi sifati wa zaat. Bu dee ci jëmm duñu nuroo, bu dee ci melo duñu nuroo. Pourtant mbëtt yëpp mbëtt lañ de, mais gars yi xàmmee nañ mbëtt bu góor ak bu jigéen. Voilà. Bukki yëpp ay bukki lañ de, mais gars yi xàmmee nañ bukki bu góor ak bu jigéen. Comme ni nga xàmmee diw mii tukulóor la, pël la, joolaa la, séeréer la, xool ko rek xam ko. Kenn nuroowut ak sa morom. Waaye nag alhamdu, may sant tàmbalee ci sama cant alwaxdaaniyatu ci kenn Yàlla ak sunu borom, muy alifu alhamdu ji, ci kenn ki mu doon ba tax mu créer chaque chose est individuelle. Ci kenn kooku laa koy sante. Alhamdu, may sant ci ñaareelu buntu sant gi, ci lutfaaniya, ci bi xafi lutfillaahi, bi lutfi sunilaahi, daxaltu fi kanafillaahi, wastajartu bi rasulillahi, wa tamasaktu bi kitaabillah. Muy lutfaaniya bi nga xamante ne sunu borom moom la créé monde bi ba mu am facilité bii mu am nii. Ventilo bi mën a daw, portable bi mën a enregistré, micro bi mën a jël, articulation yi mën a daw. Kooku mooy lutfaaniya bi Yàlla bindee adduna bi. Moom la bindee lépp lu mu bind, comme lu mu bind mu ne lut fu ci biir. Waaye ci biir loolu, alhamdu, maa ngi sant ginnaaw ahdiyatu ji ci kennam ga, ci lutfaaniye gi nga xamante ne bind na ko, waaye ci xaaga nga xam ne mooy xaawu xamdu gu mooy xayyu. Huwal xayyu lazi yaa laa yamut. Ci lépp lu mu bind ci moom dundam Yàlla la ko bind, te lépp lu mu bind ci biir dundam bind na ko ci luy jeex, te moom Yàlla du jeex. Mooy ay xayyu. D'accord nañ ci côté boobu. Kon am nga wax daaniyatu ci biir alhamdu, danga ko cee war a sant. Am nga lutfaaniya ci biir alhamdu, danga ko war a sant. Am nga xayyu ci biir alhamdu, danga ko war a sant. Kon ñaata façon sant ñoo fa am? Ñetti façon sant. Wala léegi nag mu des yeneen ñaar. Alhamdu, maa ngi sant mujibu daawaati, ki nga xam ne mooy nangu lépp loo xamante ne sàkku téef la bu dox sama diggante man ak moom, ma di ko ñaan, muy Yàlla sunu borom.
Loolu jar naa sant wala jarul sant?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mujibu daawati mooy ki nga xamante ne mooy nangu li nga koy woo, moo leen a wooma ma wuyu la. Wa iza saalaka ibaadi, du moo ko wax, inni qaribun ujibu daawata daa'i ida daani. Moo ko wala waxu ud'u laa aw adu rahmaana ayaaman, moo ko wax wala waxu ko? Loolu taxumaa jóg, beneen yoon laa ciy wax. Alhamdu, ma di ko sant daa iman, joo xam ne sant gu amul fu muy doge la, ndax deel nga moo tax. Daa iman ba faw ma koy sant Yàlla sunu borom. Dëhrën diirub jamono. Daa iman ba faw, ndax boo nee dëhrën diir la, dëhrën am na fu mu yem, ndax bu jamono jeexee dëhrën day jeex. Daa iman nag amul fu mu yem. Li fekk nguuru Yàlla gi mu ngi fi, Yàllaa ngi doon Yàlla, ma di ko sant man Bachir.
Jërëjëf. Hamdu Allah.
Kon juróomi sant yooyu noonu
Sallallahu ala Muhammad.
mooy yi nga xamante ne moo wàccoon ci yenent Yàlla Ibrahima. Ibrahima sant na, Ismaila sant na, Jibril sant na, Xarma sant na, Xaajara mi yaay Ismail sant na. Jibi maa ngi lay siyaar bu baax. Juróomi sant yooyu kenn ku ci nekk dangaa sant ci valeur boo xamante ne bu la war la nga di ko sante. Kon ñun dañoo war a sant Yàlla. La in sakartum la azidannakum. Yàlla moo ne ku ma sant ma dolli la.
Alhamdulillah.
Balaa may jël sama bët di ko teg ci leneen li ma Yàlla jot a defal, dama koy apprécier.
Jërëjëf.
Li leen Yàlla defal ci sallallahu ala Muhammad, di leen ko apprécier bu baax, di ci sant Yàlla bu baax.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kon nag alhamdu, juróomi cant yooyu noonu daf maa ubbil bunt bu ñuy wax nuurul absaaril arifin, projecteur lumière góor Yàlla yi, projecteur boo xamante ne li muy émerger muy courant bi koy dawal ak lumière biy génn ñaar lañu.
Alhamdulillahi rabbil
Moo tax ma ne nuurul maarifati wal yaqin. Courant bi koy dawal maarifa la, xam-xam la. Lii leeral ba tax lépp gis yaqin la, mooy lépp lu nit di nekk ci kaw suuf na ci dëggu.
sallallahu ala nuuri.
Bu dëggoo rek dana yàgg wala. Kon loolu beneen programme la. Waaye nag wajaaza bi azim mati asraaril bi xaqiqin bi jazabati xurbi wa tamkin. Ñun waa sallallahu ala Muhammad dañoo am tamkin, ndax li ko waral Faati bihil aqfaal xulubil muwahhidin.
Alhamdulillah.
Lan moo ñu ko may? Bi fatihati tawxid, waaye nag wal fatxul mubin. Fan la ñu jëme? Allazi ahsana kullu shay'in xalaqahu wa bada insana min tiin summa ja'alahu min nutfatin min salalatin min ma'in ma'in arrahmani rahim qahirul jababiratul mutamarridin zalikumullahu rabbakum fa tabarakallahu ahsana xaaliqin fa yaa man la sharika lahu wala mu'in. Bul fàtte ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in habna minka mawaajiba siddiqin washhidna mashaa'ida shu'ada'i wala taj'alna daalina wala mudillin wala taxna fi zulumati zalimin wala daalin amin.
Jërëjëf.
Sallallahu ala Muhammad.
Li ma wax ni dama koo codé, gën naa gudd, mais mën naa ko codé dagg ko, jël li nga xam ne mooy importance bi mën a jëriñ doomu aadama, wax leen ko ñu dégg, ñu wax leen ñun pays bi ñuy dox ban pays la.
Jërëjëf. Hamdu Allah.
Ñu jëfati sëriñ bi.
Ñun ci pays bi ñuy dox mooy nuurul absaaril aarifin.
Yaa nu bëgg de. Yaa nu dimbali.
Ñu bàyyi loolu xel bu baax.
Yaa nu dimbali.
Bëgguñu ci sunu jëmm dara.
Yaa nu dimbali de.
Yeneen bi lañ bëgg, moom lañuy dund. Ku am leneen jàppee ko Yàlla, sant ci Yàlla te góorgóorlu, sunu borom gën koo barkeel. Ndax yoon yi bari nañ lool, fu waay jàpp da nga dem. Coow li mooy ndax di nga teel a egg.
Ki yaa nu dimbali de.
Voilà, yoon yi bari nañ de, fu waay jàpp da nga dem, ndax di nga teel a egg kay mooy wax ji. Kon nag li ñu gëm mooy hidayatun nuuru salaam, hidayatun nuuru salaam, hidayatun nuuru salaam, hidayatun nuuru salaam, hidayatun nuuru salaam. Foofu la ñu yenent bi teg.
Jërëjëf. Hamdu Allah.
Kon nañu bàyyi loolu xel bu baax. Nañu jël sunu xel di ko teg ci nuurul absaaril aarifiina, xam lan mooy sunu waru gar bi nuuril maarifati wal yaqiin. Képp ku nekk ci nuurul maarifa, xam-xam booy wax war naa mën a dundal lépp loo xam ne lu faatu la ci kaw suuf.
Jërëjëf. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad.
Kon nag nuurul maarifati bu fekkee dafa ànd ak yaqiin, war naa fekk neen mu jëlee ko fi indi fi dëgg. Albaatinu mooy neen, da ko fiy jëlee indi fi dëgg. Donte ne dëgg mu ngi fi, ndax bu leen fàtte ne sunu borom moo ne alxaq fawqal xaq. Ñii ne dëgg ci kaw dëgg, ñii ne dëgg mooy tingoom dëgg, ak bu mu ci mën a doon bis buñ ko waree firi dañ taxaw di ci wax. Kon alxuraanu Yàlla bii, Yàlla moo ne inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafidin.
Jërëjëf.
Ñun Yàlla alxuraan ji ñoo ko wàccee te ñun Yàlla ñoo koy aar.
Jëfati sëriñ bi.
Nit mënut a wax ci alxuraan loo xamante ne du fekk programme sunu borom la. Xanaa kon dañu bëgg a weddi Yàlla. Kon loolu beneen dimension la. Kon tey maa ngi yem ci alhamdu bi firi cant lillaahi ñeel Yàlla sunu borom, rabbi ki nga xam ne moom moom, rabbu ki nga xam ne moom mooy yare bërru ci géej gi ak ci jéeri ji, ndax bërru wal bahri la.
Jërëjëf.
Kon bu leen fàtte ne raa googu ak baa googu dafa am lu mu liaisonné. Dafa liaisonné bërri, liaisonné bëhru, liaisonné rabbu, liaisonné rabbi. Li mu denc dafa bari, parce que baatu rabb li mu denc moo bari. Waaye nag bu leen fàtte al aalamiina. Aalamiina gars yi dañ ñaan jaam ñi rek, dañoo juum. Jaam ñi mooy ñan? Nit ñi lañ bëgg a jàppee jaam ñi kese. Aalamin déedéet, aalamin mooy aalam. Comme li ñu wax ne aalamul asbaab, aalamul arwaax, aalamul junuud, aalam yi duñu benn. Adduna bii ñu nekk ak li wër àdduna bi nga xam ne jant yeeg weer yeeg juróom-ñaari asamaan yeeg juróom-ñaari suuf yëpp yow ci aalam la ñu nekk. Benn bu ne dafa nekk ci aalamu boppam. Kon nag rabbul alamin, al alamin mooy lan? Mooy ki nga xamante ne moom moom monde yi, moom li ci biir monde yi, moom ki ne ci biir monde yi, moom li yëngal monde yi. Kon ñi ko bëgg a yemale alamin nit ñi kese, jaam ñi rek, da ngeen di nax seen bopp. Alam romb na lool. Na ngeen firi ji lan mooy baatu alam. Yàlla waxul aalamay ni ñaari alam yi, waxul lool de, alamin la wax. Alamin mooy mboolem loo dégg ñu ne alam la rek, mu nekk planète rek, planète soleil, planète terre, maanaam planète yépp, juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari suuf, fépp foo xam ne planète mu ngi fa mooy alamin. Rabbul alamin, rabbu mooy ki moom, al alamina planète yépp. Ñu ne ko rabbu samawaati wal aradin, dégg nga, rabbu ki moom samawaati asamaan. Ban asamaan lay wax? Juróom-ñaari asamaan ñoo fi wax, ñoo fi nekk, wax na ko. Wal aradin ak ni suuf yi teglantoo ci seen biir, du ñaari suuf de. Wal aradin nekkul ñaari suuf de. Wal aradin mooy suuf bu ci nekk dafa teglante ak moroomam ci ay couches yoo xamante ne ay couches toxiques la ak couche gaz. Est-ce que xam nga ne nit ci wàllu boppam bëri na foo xamante ne bu fa nit deewee, saa yu su defee 100 ans, boo gasee foofu noonu ay kilomètres ci suuf wala ay su sori ci suuf, di nga fa fekk gaz. Nit ku dee day produire gaz. Waaw, yéen xamoon leen lool.
Ci yaa nu dimbali de. Ci la illa.
Touba liñ fa suul ci néew kenn xamul nu mu toll. Xanaa xamul ne Touba am na réglo ma ne leen da ngeen a yaakaar damaa wax dara ci sëñ Touba, tàmbalee gu ma sax.
Ci yaa nu dimbali de.
Jërëjëf. Jërëjëf sëriñ bi.
Touba li fa nekk ci gaz, li fa nekk ci pétrole, li fa nekk ci zircon, li fa nekk ci xeet yooyu kenn mënulu ko tuddal ci kaw suuf.
Sénégal ba Sénégal daj, richesse bi nekk Touba moo ëpp yeneen dëkk yi nekk Sénégal yépp.
Ci
Jërëjëf.
yaa nu dimbali de, yaa
Jërëjëf.
Yéen xamoo leen loolu.
nu dimbali de. Mukk.
Te fa lañ dëkk.
Ay waay yéen, ma dolli la ci leen loo xamante ne waxoon naa ko fan yële paase.
Lu wér la.
Xam nga muy lan? Di ngeen dem ba tollu jamono képp kuy dem jumaa ja boo yorul bato doo egg ci jumaa ji.
Jërëjëf.
Alhamdulillah.
Ci
Sa.
yaa nu dimbali de.
Man waxuma lu boy yi di tontu nga xamante ne moom ay saaneex laa leen jàppee, dañuy may reetaan loo.
Ah, ñooñu kay.
Dama leen wax loo xamante ne futur la ak loo xam ne présent la.
Ci
Boo demee ci jumaa ji, boo gasee 50 mètres, doo gas 50 mètres sax, boo gasee maanaam demi un mètre, demi un mètre ci ron jumaa ji jot ndox. Wala yéen xamoo leen lool.
ci
Kisa.
Jamono ngi ñëw tuuti, jamono ngi ñëw tuuti, nañ leen dem li ma leen wax di ngeen ci xam dara. Touba ay bëtu ndox ñoo wër jumaa ji, yooyu dañuy xaar heure bi jot rek ñoom ñëpp ñu fett.
Jërëjëf.
ci Yàlla.
Touba du descente la. Touba jumaa ji fu mu nekk du descente la. Nañ dem tuuti.
Ndeysaan, waaw, foo taxaw taxaw di ko seen.
Waaw, li wër Touba yëpp ci kaw montagne lañu ne, wala Touba mooy axe bi.
Kisa.
Makka ak Medina ni mu nekkee centralu monde bi. Am na benn biddiw boo xam ne bëgguma tudd turu biddiw bi. Biddiw boobu noonu ci paadu porte-piste yi la bokk. Naa ko wax rek benn yoon. Si les étoiles porte-piste ci la bokk. Loolu nag beneen programme science la pour ma di ko nettali pour ñu mën ko comprendre. Boobu biddiw boobu noonu dafa maanaam dafa ne dàkk kaaba gi, du ko mooy mukk à chaque moment su génnee. Biddiw boobu noonu dafa am bunt boo xamante ne moom la jàkkaar lool ci diwaanul ilaahi yi.
Ci yaa nu dimbali de.
Jërëjëf. Jërëjëf waay.
Bu ñu doon wax 12 heures pile bu jotee, porte boobu pour mu ubbeeku axe bi nga xam ne Makka mooy axe bi, buy tourner di tourner di tourner, bu demee ba tolloog Touba ci la bunt bi ne tël, lumière bi ne put wadd,
Ci Yàlla.
Jërëjëf.
mu romb ko mu tëjuwaat.
Jërëjëf.
Alhamdulillah.
Sallallahu.
Li ma leen wax nii du ay problème ay dégg naa, loolu xam-xam la.
Ci
Nee naa leen waxaguma dara, danaa
yaa nu dimbali.
Jërëjëf waay.
mës a wax,
Est-ce que
danaa mës a wax.
yaa nu dimbali de.
C'est comme léegi waa sallallahu ala Muhammad wax ak ñi ci bàmmeel yi ñu leen di tontu, ñoo leen dese, dinañ gën a waxaat.
Ci ci
Alhamdulillah.
Jërëjëf waay.
Wàllu waa yowmal xiyaam ñëw na,
Jërëjëf.
Sallallahu ala Muhammad.
ñu bàyyi loolu xel bu baax.
Sallallahu ala Muhammad.
Ci
Jërëjëf.
Sallallahu ala Muhammad nuurul absaaril aarifin
Jërëjëf.
mooy projecteuru aarifin, mooy ñi nga xamante ne aarifoona billaah la. Taarrafu mooy ñi xam billaahi tey xamle ca Yàlla. Waaye xam ci Yàlla neex na neexul. Yow mi bëgg xam ci Yàlla pour yow neex na, mësul neex. Xam nga la moo tax neexul?
ci
Bis boo demee ba xam Yàlla ba pare ngay xam ne xam Yàlla neexul, am na lu ko dàq.
ci lu wér.
Jërëjëf.
Ci
Waaw, maanaam mbir balaa nga koy xam rek il faut nga egg ci, maanaam li nga xir ba tax nga dugg ci, boo demee ba ci biir leneen ngay tegaat sa bët, moo lay wan ne yow li nga jëf li la indi fii neexul, la la yóbbu fa nga bëgg a dem moo neex.
Dëgg la.
Jërëjëf.
ci
Sallallahu ala Muhammad.
Xam Yàlla neexul, boo demee ba xam Yàlla léegi dund ko mooy neex ci yow, xam bi dootul neexati
sallallahu alayhi. Ci yaa nu dimbali de.
ndax romb nga ko. Léegi dund gi mooy doon sa kumpa. Leneen lu la waaye lu dul dund Yàlla dootoo ko mën a déggati. Bu la nee xam Yàlla nga ne waaye loolu neexul, waaye dépassé naa loolu, waaye man dund ko
Leer na de, leer na de.
Jërëjëf.
ci laa toll.
Jërëjëf.
Leer na de.
Boo ko dundee dem ba doon ko, soo ko doonee nekk ko, mu doon sa loxo buy jóg, doon sa bët, doon sa tànk, sooy dox di Yàllaay dox, sooy wax Yàllaay wax, soo tëddee Yàllaa tëdd, soo lekkee Yàllaa lekk, soo naanee Yàllaa naan.
Ci sallallahu ala Muhammad.
Jërëjëf sëriñ
Yaa nu dimbali.
Suñu borom am na lum ñu ci jàngal ci jaam bi nga xam ne du jóg di góorgóorlu ci boppam, di def ay nawaafil, di jaamu Yàlla, di ma jege-jege lu man Yàlla ba mujj gi ma doon léppam.
jërëjëf waay.
Ci lu wér. Sallallahu ala Muhammad.
Na ngeen ko bàyyi xel bu baax.
Yaa nu dimbali.
Jërëjëf.
Nekkul leen ay caaxaan de,
Ci
yépp ngeen xam ko bu baax. Sallallahu ala Muhammad.
sallallahu
Yàlla dafa bind ay malaaka yoo xamante ne dañuy ànd ak ñun ñii di sikar.
sallallahu ala Muhammad.
Bi ngeen commencé liggéey sallallahu ala Muhammad ba léegi, su leen Yàlla wonoon walla su leen Yàlla wonoon ñaata malaayika ñoo juddu ci biir per yi ngeen di wax,
Ci ci
da ngeen di naagu.
ci
Xam nga Allah. Jërëjëf Allah.
Xam nga tey ji boo taxawee ak benn sëriñ nga ne ko ndax nit mën na créer malaaka, danaa la da nga malaaka Yàlla rek moo ko mën a sàkk, parce que seen xam-xam foofu la toll.
Yaa nu dimbali de,
Foofu la toll, dëgg la.
Ah, Yàlla dafa bay may nit mu yor projet boo xamante ne day créer ay malaaka.
yaa nu dimbali. Ci lu wér, ci lu wér.
Wax moo ko de, yenent bi moo ko wax. Yenent bi moo ne boo ne shahida allahu annahu la ilaha illa huwa malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Boo ko waxee benn yoon, benn yoon ci sa dund, benn yoon, sunu borom ci kàllaama googu ngay wax junni malaaka juddoo nañ ci. Yaa leen bind wala bindoo leen?
Ci Yàlla, ci
Waaw, loolu moom wér ci doole suñu
Ci lan? Ci doole Yàlla.
ci
borom.
Boo ko waxuloon dina am, yaa ko wax.
Déedéet.
ci
Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk di la jéggalul Yàlla ba yowmal xiyaamatu ak bar jot. Ci sa service lañu nekk, duñ ci jóg.
ci
Alhamdulillah.
Kon nit su xamoon boppam, nit ñàkk xam boppam metti na.
Billahi.
Sénégal nag li ma gën a xaw naqariw ma sax, li ma gën a jaaxal ci seen mbir mooy dañoo yaakaar ne xam nañ seen bopp, te ñu ci bëri xamuñu seen bopp.
Dëgg la.
Ñoom dañoo xeeb seen bopp, leen Yàlla may dañ koo xeeb.
ci
Ndax wala xadd karam naa bànni aadama, buñ ko jàngoon dinañ xam ne doomu aadama matale na lépp.
ci
Doomu aadama rek la Yàlla may mu mën a tàggat gaynde ba def ko ni mu ko bëggee, mu mel ne am xar ci moom. Doomu aadama rek la Yàlla may mu jàpp moromu nitam not ko ba mu mel ne am xar ci moom. Kon lu doomu aadama dese? Ah, doomu aadama rek la Yàlla mën a may mu toog fii ne man su ma neexee man entreprise malaaka laay am, chaque jour ma créé 1000 malaaka yoo xam ne ci sama service la ñuy dox.
Déedéet.
Ci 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 yaa nu dimbali de.
Nga ne loolu mënul nekk. Kon da ngaa weddi waxu Yàlla. Yàlla moo ko wax de, man waxuma ko de, Yàlla moo ko wax. Il faut ngeen gëm loolu pour seen gëm gi ngeen gëm Yàlla mu doos bi gën a yaatu, mu gën a rëy.
Dëgg la.
Li tax ma di leen ëppale ci lépp, xam nga la moo tax? Man ni ma gëmee Yàlla ci li muy def ak di ko ci gis, man sa maal boobu daf maa ëpp doole.
Ci
Man li ma gis ni ma ko gëmee moo ëpp doole fuuf ko li ma gisagul sax faf.
ci
Jërëjëf waay.
Ci gàttal mooy man li ma jot a gis nii di ko dund, maanaam li ma gisagut man sama wàll bopp, gëm gi ma ci am ak yaqin gi ma ci am ak détermination bi ma ci am moo gën a dëgër fuuf li ma jot a gis ba pare.
ci
Ndax li ma gis ba pare gis naa ko ba pare, mais li ñëwagul ni ma ko gëmee gëmee moo ko sax li ma gis.
Jërëjëf waay.
ci yaa nu dimbali de.
Yàlla loolu la soxla ci jaam ku am détermination bu dëgër. Nañ bàyyi loolu xel bu baax. Bu ngeen xamoon ne benn faatixatul kitaab bu set bu sell, lan moo ci nekk ci ay yiw, lan moo ci nekk ci ay malaaka, lan moo ci nekk ay arwaax ak i lumière yoo xam ne da ciy juddoo ci biir. Barki yenent Yàlla Muhammad, kenn ku ci nekk boo xëyee suba di nga jàng faatixatul kitaab ba ñaq.
Ci yaa nu dimbali de. Seet.
Nit ñi xamuñu ce qui se passe. Alhamdulillahi lazi tawadaa kullu shay'in li azamatihi. Ñeenti buntu la jàngale woon naa ko fi. Shahidallahu annahu laa ilaha illa huwa, jàngale woon naa ko fi sànqare, jàngale naa ko. Auzu billahi sami alim ñetti yoon. Huwa allahu lazi laa ilaha illa huwa alimul ghaybi wa shahadati huwa rahmanu rahim. Huwa allahu lazi laa ilaha illa huwa malikul quddus salaamun mu'minun muhayminun azizun jabbarun mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwa allahu xaaliqun baari'un musawwir lahu al asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wa ma fi al ard wa huwa al azizul hakim. Benn yoon, benn yoon suñu borom sàkk ci 70,000 malaaka ci benn wax boobu nga wax.
Jërëjëf.
Alhamdulillah.
Benn malaaka bu ci nekk naan yow Yàlla déggalal Bachir doomu diw ak diw, yow Yàlla jéggalal Bachir doomu diw ak diw, ba yowmal qiyaamu akbar malaaka yi du ñu noppi, te malaaka lu mu wax Yàlla daf koy def.
Jërëjëf.
Alhamdulillah rabbil
Affaire bi nekkul alif lam mim zalikal kitaab brrr, lu loolu de dafa romb loolu. Yàlla li mu bëgg nga xam ko mu ngi ci biir téere bi.
Ci
Am na ñoo xam ne nag Yàlla ci kaw kese la leen xamal, am ñoo xam ne Yàlla ci biir kese la leen xamal, am na ñoo xam ne Yàlla leen xamal ci kaw xamal leen ci biir.
dëgg la.
Lu jar a bàyyi xel la.
Sallallahu ala Muhammad.
sallallahu alayhi wa sallam.
Nañ bàyyi loolu xel bu baax.
Jërëjëf.
Mën naa la cee jàngal yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Moo tax ma leen njëriñu Alxuraan dinaa ci mës a ñëw.
Yaa nu dimbali.
Gaa yi ne nañ ay tegtal, kon man Yàlla moo may tegtal ak yeneen bi, parce que man li may wax Yàlla moo ko wax, li may wax yeneen bi moo ko wax. Xëy na ñoom seen njàng moo eggul foofu.
Dëgg la.
Man damay jàng téere yoo xam ne mosul ñëw Sénégal, te Ay xaddis yoo xam ne xaddis yu yent bi yoo xam ne musta sax jaar Sénégal. Ay xeetu téere xam-xam yoo xamante ne boo ko waxoon Sénégalais yi sax xamuñu ko.
Ci.
Am na téere yoo xamante ne ñu ngi dul ay Fathul Aarifiina, Sénégal xamuñu ko. Am na yoo xam ne Absaarul Aarifiin, Sénégalais yi xamuñu ko. Bëri na yoo xam ne mën naa koo wax. Mag ñi nga xamante ne sax ñoom amoon nañu référence su téere yooyu noonu, bañ na ko ba téere yooyu siiwul du génn.
Ci.
Mag ñi li ëpp lu ñu am ci xam-xam binduñu ko, seen dënn lañ ko téye. Xamoon nañ ne jamono dina mel nii, moo tax ñu faatuwaale ak moom. Am na ay baat yoo xamante ne boo ko waxee ci sa loxo ëf ay ismulaal azam la. Foo joxoñ sa baaraam, boo ne nit ki xoolal fii àjjana ne leen, bu xoolee day gis àjjana tout droit.
Jërëjëf.
Ci yaa nu bëgg de.
Yaa nu bëgg de.
Boo ko nee safara ngale, bu gestoo bu xoolee day gis safara.
Ci.
Du ay xërëm, du ay dara, du ay njabar. Ismulaal azam la. Bu ñu fàtte ne suñu diggante ak Yàlla, suñu diggante ak yowmal xiyaam ay kiiraay la. Yàlla day muri kiiraay nga jàkkaarloo ak li ngay jàkkaarloo.
Ci.
Loolu il faut ñu xam ko. Ku bëgg a xam ndax kiiraay yi dëgg la wala du dëgg, waxuma leen ngeen sikkar ko nag, santuma leen. Mais boo yu dëgër bopp yii di bëgg a laaj ndax kiiraay bi dëgg la wala du dëgg, nañu bàyyi ba chaque jour rek bu timis jotee. Xul walaahu ñaata baat la, ñaata aayal du ñeent.
Ñeent.
Bu ñëwee xul huwallaahu ahad ahamu saqaku xalahu yasu, xul huwallaahu ahad ahamu saqaku xalahu yasu, xul huwallaahu ahad ahamu saqaku xalahu yasu. Aalimul xayb wa shahadati huwa rahmaanu rahim. Lu ko waral? Aalimu yaa wax, xaybu wa shahadati loo xam huwa rahmaanu rahim nga taxaw. Xul huwallaahu ahad allahu samad ahamu saqaku xalahu yasu, allahu samad ahamu saqaku xalahu yasu. Kon aalimul xayb wa shahadati huwa rahmaanu rahim nga jóg. Huwa allahu lazi laa ilaha illa huwa malikun quddus salaamun mu'minun muhayminu.
Ci.
Jërëjëf.
Xam nga muhayminu mooy yëngal géej gi.
Ci.
Noonu nga koy toppee ci law anzalnaa bi dagg ko, loolu nga koy toppee ci lixlaas bi dagg ko, loolu nga koy toppee ci jalaal bi dagg ko. Mu nekk bunt bu ñu nekk 1111, bala ngay tëdd nga def ko. Balaa ngay def juróom-ñaari fan fi nga toog. Sëñ bi boobaa ngay ko door a comprendre nag. Da ngay jàkkaarloog miir bi, ñu effacé miir bi ci sa kanam.
Ci.
Allahu akbar.
Nga jàkkaarloog sa bopp, bu ko àttanee baax na, bu ko àttanul da ngay dof.
Du yëfu gone de.
Du yëfu gone di. Loolu du yëfu gone di.
Du yëfu gone.
Kon nag maanaam problème mu gis moom bu kenn wedd kenn. Man ku ma ne gis naa Yàlla démb, man la boo ko gisaatee nga nuyul ma ko, ku ko bëgg laa, pare naa ci.
Dëgg la de.
Yaa nu dimbali de.
Man loolu laa xam. Waa ji ne gis naa Yàlla nga ne ko moo da ngaa mën a gis dara, waxoo dëgg. Yow ñeme nga Yàlla de. Yow ba mu koy gis da nga koo fekk, même bu dee fen, moom fen bi ci kan la jëm? Xanaa ju boppam la jëm. Yow la moo sa yoon ci fen bi, yow loo ci amee bàkkaar yow?
Ci.
Ko ànd ak borom biir bu daw, bu dawul bul daw.
Dëgg la de.
Ah, loo yàkkamte bay daw, bu la ko sottee nag te waroo cee tax.
Waaw.
Kon loolu kese la.
Ci.
Nañu Yàlla dolli sutura, dolli ñu jàmm, dolli ñu tawfiq, shahadata daarayni.
Amiin yaa Amiin yaa rabbal aalamiin.
Man li ma gëm maa ngi ci.
Ak sa.
Yéen li ngeen gëm yéen a ngi ci. Fii ku fi ñëw Yàlla moo la fi indi.
Ndax Yàlla.
Bu ngeen ma jàppee man da ngeen a fekk ma jàpp ci Yàlla. Bu ngeen ma jàppul man da ngeen a fekk ma jàpp ci Yàlla. Bu ngeen ma wóoloo da ngeen ma fekk man ma wóolu Yàlla. Bu ngeen ma wóolu dama fekk man ma wóolu Yàlla. Man gis nit ak ñàkk ba ñuy gis nit déranger wu ma ci li ma nekk sama diggante ak sama borom.
Jërëjëf ci loolu.
Man aw ma sujet tabu ci dara. Aw ma ko. Ni ma bëgg a doxee laay doxee. Li ma bëgg a wax laay wax, li ma sant laay wax, naa fexe ba du ma tooñ kenn nag. Ndax tooñ moom baaxul. Mais li ma war nekk dama ciy nekk. Li ci des Yàlla moo xam. Kon Yàlla nañu Yàlla sàmm. Bu kenn sikk kenn, bu kenn xas kenn, waaye bàyyi leen xel ci seen diggante ak seen borom. Xam fi ngeen teg seen tànk moom mooy fan. Xam ci li ngeen dugg, xam ci li ngeen di génn. Te moytandi ko seytaane ndax pexem dafa yaatu.
Jërëjëf.
Bëre bi muy bëri ak yéen, bu leen ci naagu de. Kenn ku ci nekk boo demee xoolaatal sa bopp, nga scanner sa bopp. Xool ndax li ngay wan Bachir ak boo scanner sa bopp ndax ñaari benn la. Bu ci amee benn bu ci bokk rek, demal nga changé waat scanner bi. Nga dem defare ji loolu ba pare.
Jërëjëf.
Lu jar a bàyyi xel la. Te lu dangereux laa leen di wax nag. Boo sukkee ci sama kanam ji nooy nooylu génn ci biti dëgër, yàgg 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 Yàlla dina ma woon sëg dëgër. Ak noo ko mën a doxalee, nu mu mën a xew rek, sunu borom daf lay mel ne moo lay tegal nattu boobu noonu pour nga jaar jóge ci piège bi, pour man sama wàll bopp ma fier ci li nga xam ne moom ci laa taxaw. Da ngeen ci bàyyi xel baax. Bu leen xasante, bu leen xuloo, bu leen xeex. Ku leen wax naka sul noonu ne ko sallallahu ala Muhammad, dem leen seen yoon. Bu leen wax kenn lu ko naqari. Nit ku defaru day romb xuloo ak xeex. Koo gis muy xuloo ak xeex ci àll bi, xam ngeen moom ñan ñoo tolloo? Moom mala yi ñoo tolloo martaba. Est-ce que mala yi tane wuñ ko sax? Xuloo ak xeex loolu martabay mala la. Loolu koy ñu jàng ñëpp xam ne loolu martabay mala la. Jikko yenent Yàlla Muhammad mooy bi ñu Sëñ Tuubaa jàngal mooy afawtu anil a'daa yi. Jekku sa noon ba pare Yàlla ko ne ko baal naa la. Afawtu anil a'daa yi nekkul nga dem ba nga xamante ne sa noon jekku na la wala nga jekk ko ñu ñaan la nga bàyyi, déedéet. Mooy ki nga jekk ba mu leen ne kii moom mën ko koo dóor mu dee, yaa ko ëpp doole foofu, yaa ko mën. Xoolal nga xam ba ca kooku mooy afawtu anil a'daa yi. Ndax Sëñ Tuubaa dafa jekku ba téye ba mu leen ko ne fu mu toll nii, xoolal li mu bëgg a def lay def te bàkkaar du ko ci fekk, dara du ko ci fekk. Mu xool leen jëmmi yenent Yàlla Muhammad ne leen jéggal naa leen.
Ci.
Loolu la Yàlla reconnaître de. Mais dem ba ñàkk pexe di baale, sa baale boobu kenn validé wu.
Waaw.
Amul njëriñ. Baal pire, balaa ngay baal da ngay jekku. Am na koo xamante ne mu ngi may man sax sama xarit la ndeysaan, xamante wuñ nag, mais dama koo sopp nii rek, mu ngi nekk ci internet bi nag, moom lu nekk la may wax. Maa ngi ak ay voix yoo xamante ne lim ciy wax ëpp naa dégg ci nopp, ku ko dégg da ngay taf sa gémmiñ. Xam nga man jekku naa, dama koo poñe téye ko, su ma neexoon photom laa jël monté ko dugal ay voix am tas ko ci internet bi dootu waxati. Mais keroog bi ma ko jekkoo ak lépp lu ma mën a wax ci lu ma naqari, yenent Yàlla Muhammad laa gis ci biir jëmmam.
Ci.
Keroog moom la ma gën a neex. Tey àdduna du neex mukk, ñaanu ma ko Yàlla nag, àdduna du neex mukk ba vocal yooyu ma génne, xalaatuma ko ci kaw suuf.
Jërëjëf.
Wan ko ne nit ki li muy gënee moromam buy sangu du ko simmi.
Dëgg la.
Maa ko gën fuuf. Du gën ci ni Yàlla bind, ndax ñëpp Yàlla noonu la leen yemale ci bind. Mais man maa ko gën ci jëf ji.
Ak sa.
Waaw, ci jëf ji maa ko ci gën. Leneen li ci def nag moom mën na ma cee gën. Mais bu dee jëf ji moom, jëf ji moom maa ko ci gën ndax maa ko ci tane. Ndax moom lu ko neex la may wax. Mais man jekku naa ko te lii moom leer na ma ne lii moom bu ma ko nee putt ci internet bii non dina fay portable am, loolu moom lu ma leer la. Mais xoolal dama ko jël teg ko nële, bàyyi ko muy def ay programme, yaakaar ne man xaw ma lu xew. Dama ko bàyyi ci biir. Man ku ma bëgg dugg ci sa portable dama ciy dugg. Xamoo loolu? Yéen ñi fi nekk ñëpp ku ma ci bëgg dugg sa portable dinaa ci dugg. Technologie boobu Yàlla may na ma ko. Jànguma ani benn seen français yi, jànguma ci dara. Mais portable bu ma bëgg dugg su ma neexee man mën naa ci dugg.
Sallallahu ala sallallahu
Dinaa am accès ci sa WhatsApp, say message dinaa ci am accès, say transfert dinaa ci am accès, même say appel dinaa ci am accès. Mais loolu bu yàggee lan lay doon? Wala na jasas li bi yéen bi waxoon.
Ci.
Dugg nga ci addis ba di. Wala? Kon yaa ngi tooñ.
Yaa ngi tooñ, dëgg la.
Kon màggaay kon ñooy bëgg a yem.
Waaw, dëgg la.
Moo tax duma ko def.
Jërëjëf.
Sama xel mi day dox, nelaw ma de. Dama leen ne woon jamono mi ngi ñëw tuuti. Ji nga gis waa sallallahu ala Muhammad yoo xamante ne dañuy taxaw di créer ay fréquence. Waxoon naa ko wala waxuma ko fi woon. Tey jii am na, yaakaar naa ci xale yi am na ku ñu doon wax waa ji Europe la ne. Moom dafa fexe ba créer fréquence ci sallallahu ala Muhammad, ñu waxtaan ci man ak moom. Fréquence boobu noonu non seulement sax fréquence bi sax day jàpp ismulaayil azam. Waaw, su bëggee tey ji lu mel ni ismulaay latif, fréquence bi mën na jàpp ismulaay latif di ko émerger ci sa yaram, leeru latif di la dugg. Loolu bu ñu la ko waxee nga ne loolu mënul ne. Yàlla moo romb loolu 100 000 yoon. Fréquence bi soo ko programmé mën na projeté ci asmaawul ahoot. Dafa am asmaawul ahoot, am asmaawul laahoot, bu leen jaawale.
Ci.
Duñu benn. Ci ahootitu uzma ak laahoot duñu benn, ñaar la ñuy bokkul. Bu dee ci asmaawul laahoot bi la, am na ci projection boo xamante ne boo ko composé ci tur nit ki ba génnee fréquence yépp, Crypté ko, daf lay jox benn fréquence. Benn fréquence boobu noonu soo ko jëlee ci heure bi nga ko def turu nit ki, maanaam da ngay gis bis bi mu juddoo, heure bi bu jotee soo taalee fréquence bi fu mën a nekk ci àdduna, boo ci programmé na accidenté, booy taal fréquence bi da koy projeté, day faatu, day accidenté. Te fréquence dong la. Yow loolu tubaab yi créé nañ ko bu yàgg, yéen xamoo leen lool. Yéen xamoo leen lool. Xamoo leen ko woon. Xamoo leen tubaab yi créé nañ fréquence yooyu noonu. Seen portable yi ngeen yor nii da ngeen yaakaar tubaab bi da cee créé loo gis nga boo dee déglu sa portable bi am na benn fréquence bu mu yor ci suuf def ci ndànk ci suuf. Fréquence orientation la. Yéen xam mosoo leen ko xam. Ak li ngeen yor portable yëpp xamoo leen lool. Yéen ngeen jàng tubaab te man jànguma tubaab, man ma xam loolu te yéen xamu leen ko. Du ngeen ma laaj ko ma ko xamal, Yàlla ma ko xamal.
Yaa dimbali de. Jërëjëf.
Ay capteur la. Loolu il faut ngeen bàyyi ko xel. Capteur yooyu noonu xam nga lu muy def, xam nga lu ñu ci jublu, seen xel yi la ñuy wàññi. Maanaam xel dafa am ay fréquence, ay minuscules yi ndaw la yoo xamante ne ci xel. Yaram bi yëpp dafay daj yaram, xam yaramu nit dajaloowul. Yaramu nit dajaloowul. Du xam ngeen lool. Ay ferñeent la, ay zarra la yoo xamante ne dañoo kolente, benn bu ci dafa am fréquence bu boppam. Tey jii su fekkente ne dafa bëgg sa xel mi nekk Dakar, day fexe ba minuscule yi ndaw yooyu yëpp jàpp fréquence su Dakar. Su ko defee yow soo xëyee suba sa xel mi Dakar rek lay ne, parce que fréquence bi Dakar la jublu. Léegi nag li tax buntu nit ki wërsëgam di tëju mooy fréquence yi dañuy xool Ndar, yi xool Colobane, yi xool Tëngéej. Su ko defee nit ki da ngay bureetu, da ngay jaxasoo, doo xam foo ne, parce que sa onde bi du toog benn place. Nga nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay gàllankoor. Saafara bi ngay jël di ko sangoo dafay orienté fréquence yooyu noonu ñu jublu benn boor. Il faut ñu xam saafara bi ngay sangoo pour lan lay jariñ. Sëriñ si di joxe saafara, boo leen laajee saafara pour wërsëg la, loolu dong lañ ci xam, xamuñ ci leneen.
Jërëjëf.
Cey yaa nu dimbali.
Dafa am saafara bi lu loolu du ma ci mën a wax léegi sax, nañ gën a dem ci kanam. Dama ne li ma leen wax mu naqari leen, seen baay laa.
Jërëjëf.
Waxuma ko ngir ay damaa bëgg ay buzz de, man soxla ma buzz, soxla ma vie. Li ma wax daf maa leer nañ. Lu ci waay jàng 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 boo ñëwee toog samay barki yenent Yàlla Muhammad ma jàngal loo mu ta dégg ci sa nopp.
Jërëjëf.
Bokkut ak seen xam-xam yi nga xam ne ci këyit lañ koy jële. Dama def lu palpable loo xam ne yow mënuloo koo dindi.
Ci yaa ñu bëgg de.
Ci biir li nga jàng laa lay jàngal lu gën a gaaw sax yow la nga jàng sax faf. Xam naa ko, mën naa ko.
Ci
Fréquence boobu nag dafay dox ci turu Yàlla yépp.
Ci
Waa ji biñ ci waxtaanee ba pare, moom benn fréquence la ci xam. Ma ne ko dafa am leneen lu xew. Mu naa ma ne ko benn fréquence bi day capter trois fréquences. Mu ne ma non non, lii benn fréquence rek lay jàpp. Ma ne ko day capter trois fréquences.
Ci Yàlla.
Yaa ma waruma leen ko sànq maare 368 66 92, ñetti fréquence
66 92.
Est-ce que
mu capturé ko. Nga xam ne rayon bi x lay doon, day def aller def retour, def aller def retour, def aller def retour. Waaye bi ma ko waxee mu ne ma li nga wax dëgg la. Ma ne ko cax, mu ne ma ci suba dafa mel ne am na ku taxaw ci sama nopp bi ne ma fréquence yi nga xamante ne da nga koy créer am na lu ci des te ñun ñoo la koy mottalil. Kon yow boo ma ko waxee, kon ki doon wax naan ñun ñoo la koy mottali kan la? Ma ne ko xaw ma kan la. Mën naa nekk rawaan, mën naa nekk Yàlla, ça dépend. Mën na nekk tamit salalaaw bi ngay sikkar mu wax la ko, ndax man salalaaw moo ma ko xamal. Su ma ko xamul woon du ma ko xam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon loolu ngeen bàyyi ko xel. Te nekkul loo xamante ne lu war a siiw la. Gars yi mën nañ ko xam ne siiw ni, mais fooy jaar ba créer fréquence bi moo leen di jaaxal. Ndax du ma leen ko wax. Dama leen wax rek, du ma leen ko wax. Ndax loolu moo gën a garaaw bomb. Fréquence boobu noonu ma wax leen ci benn affaire bu gën a garaaw. Fréquence yoo xam ngeen ne am na yoo yi nii dañoo am ay fréquence.
Ci Yàlla.
Bu yéen mosoo leen xam loolu.
Illa.
Ah, ci biir fréquence boobu noonu ci ngay créer fréquence su yoo. Yooyu bu ñu nekkoon ci biti par la force dinañ mbëkk barrage bi ba dugg ci biir. Te kuñ fi fekk mu toog yooyu par la force dañ lay màtt wala ñu dee, dañuy mel ne kuy xaru, dañ lay màtt parce que fréquence bi moo leen xëcc, dañuy ñëw. Yéen xamoon ne loolu am na. Fréquence yooyu am na ci fréquence bi noo koy orienté mooy ci bopp yooyu dañuy ñëw tafu sa kaw, mais benn du màtt parce que fréquence bi moo leen téye. Li ma lay wax nii maanaam c'est haute technologie.
Loo xamante ne du lu ñuy wax suba ginnaaw suba, c'est palpable, da nga koy def léegi gis ko léegi.
Wallaahi azim.
Amul suba ginnaaw suba. Xanaa chinois yi sax génne nañ fréquence boo xam ne fréquence xar la, bëy, ginaar, muus, yooyu seen fréquence yi génn na, yéen yëgoo leen lool. Xam ngeen ko wala xamoo leen?
Wallaay am na ci yoo xamante ne pour maanaam dooleel nit ci kàttanu sëy.
Waaw, yooyu yëpp am na ay fréquence yi dañoo bari. Yéen ndekete yéen da ngeen nekk di nelaw rek.
Ñu ngi nelaw moom.
Monde bi romb na ay saafara. Toog bu dee yéen sëriñ si toog bind saafara da ngeen di xaar. Monde bi romb na ay bind saafara.
Jërëjëf.
Bind saafara moo gën a tuuti. Te mag ñi loolu Yàlla daf ko defoon ñu mag ñi, Yàlla daf leen a xamaloon fréquence. Mag ñi am na ñoo xam ne dañ daan bind saafara, dem ba mu yàgg bindatuñ saafara. Am na wala amul? Mag ñi am na ñoo xam ne dañ daan bind ay téere, dem ba mu yàgg nangatuñoo bind kenn téere, da ngay tàll sa loxo rek ñu dóor la fréquence nga dem sa aajo faju. Am na wala amul? Lan moo tax yéen ngeen nokk fekk topp ci kayit yi kër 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 wa man araada wa man kataba jëm déwén?
Jërëjëf.
Raison pour laquelle du ngeen romb dimension boobu noonu, ndax Yàlla daf leen yemal ci maafi suppu kànja domodaa rek. Xanaa ceebu jën amu fi, mbaxal amu fi, dëxin amu fi.
Wallaay azim. Wallaay.
Kon ñu bëgg a nekk ci maafi suppu kànja domodaa muy waman kataba waman araada, nañ leen bàyyi foofu. Ñun waa sallallahu ala Muhammad dañuy émerger ci biir fréquence u ilahiya.
Jërëjëf.
Wallaay.
Ñun ci loolu la ñu ne. Defal mu def, bàyyil mu bàyyi, nekkal mu nekk, du nekk du nekk. Toog jàpp suñu ñàmbur, sangu ba set, xeeñ lu neex, dox suñu soxla, lu ñu bëgg suñu borom def ci sutura. Zaahiran wa baatinan, ñun daal ñu ngi dund àjjanay firdawsi.
Jërëjëf.
Sallallahu ala Muhammad.
Bi ci des nag,
Alhamdulillah.
yal na Yàlla dolli sutura, di baalu àq ñëpp nag.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin
Lu ma wax yéene ñëpp jàmm rek moo tax ma di ko wax. Bëgg lu ma kenn musiba de. Su ma waxee erreur, na ngeen jàpp ne yéen a jàpp ne erreur la, mais man li ma wax xam naa ko bu baax. Na ngeen di gëstuwaat samay wax, ngeen sonn ci bu baax. Lan moo tax ma di ko wax? Kon lii lan la war a mën a doon, lan la war a ngeen gëstu yooyu noonu daf leen di dimbali. Mais sénégalais përëf përëf rek du ñu déglu dara. Benn kàddu mooy génn rek ñu exploité ko.
Waaw.
Man nag exploité leen sama kàddu, yéen a nekk sama promotion. Képp kuy wax ci man rek, ak soit positif soit négatif, Yàlla def na ñu takk la ngalaat nga di ma waxal di ma doxal.
Jërëjëf.
Waaw, xanaa xamoon ne ñii di nekk ci internet bi di wax ci man ay négatif, ma wax la ci benn secret bu gën a gàtt. Est-ce que xam nga ne ñoom ñëpp suñu borom daf leen takk saretu mbaam ñi may waxal? Yow xamoo lool? Jikkoy mbaam mooy lan? Mooy def lu ko nit ñi di jéppee. Loolu mooy jikkoy mbaam de.
Dëgg la waaw.
Waaw, léegi nag ngalab boobu ñu leen ngalab mooy wax yi ñuy wax.
Dëgg la.
Wallahi.
Wala yow li may wax comprendre roo ko?
Comprendre.
Wax yi ñuy wax mooy jëf yi ñuy def.
Dëgg la, dëgg la.
Wallahi.
Jëf yi ñaaw yi mooy jikkoy mbaam yi.
Dëgg la.
Wallahi azim.
Ñu yaakaar ne yet yooyu noonu ci sama yaram lay dal. Déedéet, ñoom ci seen yaram lay dal.
Dëgg la.
Négatif yi ñuy wax man wàññiwu ma dara, ndax waa ji dina ko déglu, xool ji ko koy wax mooy kan, xool sama programme, déglu sallallahu ala Muhammad, di sikkar sallallahu ala Muhammad, te sa wax ju ñaaw moo tax muy sikkar sallallahu ala Muhammad.
Wallaahi lu wér sax.
Kon bu fekkente ne dama laa bëgg a jàppe noonu, damay nax sama bopp. Yow sama min naan nga danga may jàppale, amul problème.
Waaw. Dëgg la kay. Dëgg la de.
Xoolal wax ju ñaaw ji na yokk, da yokk promotion bi. Sëñ Tuubaa wax ju ñaaw moo tax ñëpp gën koo bëgg.
Dëgg la.
Voilà, Sonko wax ju ñaaw ji ñu ko doon waxal moo tax ñëpp gën koo bëgg, n'est-ce pas?
Dëgg waaw, wér na.
Ak yéen tàkk wax ju ñaaw promotion la ci nit pour ngeen mën a comprendre.
Dëgg la. Dalay dëgg la.
Képp ku nekk ci kaw suuf ne kenn du wax ci man lu bon, barki yent Yàlla ma xamat, kon doo mës a dem.
Dëgg la de.
Il faut ñu wax ci yow lu bon, sa daraja di yéeg. Loolu moo fi mën a ne. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, defal ñu jàmm, mucc ak mos. Jéggal naa ñépp, góor jigéen mag ndaw, jéggal naa ñépp. Afawtu anil aadaai turran irham jamil wara.
Alhamdulillah.
Man loolu laa gëm. Kon nag allahuma ya rabbi irham ummati Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma ya rabbi ixfir li ummati Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma ustur ummati Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma iftah abwaabul ilm wal fath wal nasr li ummati Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nuuri salli alayka yaa xayril bariyati salaam.
Amin.
Jërëjëf.